عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew ak yi nga xamante ne amoon nañ yéene teew fi te teewuñu, di ci jiital Sëriñ Mor Jaxate ñi nga xamante ni lii bu amee moo tax, di ci teg maam sëñ Abdoulaye Fall Jama ak kilifa yi nga xamante ni moom la ànd yépp. Xam naa dañ ni ku lim mën ngaa juum ndax doo matal, waaye bu nu nuyoo jiital ci kilifa yi rek defee dañuy foog nuyoo bi jox leen ko, ñu jot leen ko ñépp ñi nga xamante ñoo fi teew. Kàddu yi nag xam naa du mën a gudd ndax kàddu sant rekk la. Danoo war a sant Yàlla bu baax, doole ko ci leen ko santan, ndax lii ñu fi dajale tey ñu toog fi ba heure bi Alxuraan rek moo tax. Da di ban jàppee bis ba léegi ña ngi ko commencé ci dëkk ba fii nit ñu doon jaar yépp ab ñax la woon, ñoo nga fàkk ba mu agsi fii. Loola nag buñ ko dee def day lu baax rek ak Alxuraan jar ko, waaye xañ ne bu doon leneen sax du mel nii. Kon ñoo ngi sant bu baax ndax lii ban ko déggee ba léegi ñépp a ko rafetlu, ñépp a ko yàkkamti woon it tamit, ndax ginnaaw moom Yàlla daa dogal mu doon ab tuut tànk dëddu àddina ne jublu lu dul Alxuraanul karim, ci la dox, ci la war a dox jëm ci Yàlla sunu boroom te doon ndaw, kooku ku jara jàppale la. Kon ñoo ngi ñaanal ko Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, lépp loo xamante ni yéene na ko fii, Yàlla saa boroom defal ko ko ni mu ko bëggee, ndax Yàlla nee na ki gënti nit ñi mooy ki jàng Alxuraan bu pare ti ko jàngale. Kon nag ginnaaw moom rek la teg ni mooy dëgg te mooy dëgg it tamit nag, ku yóbboo fekk si ko si te jéem ko si jàppale bu baax a baax, ndax it nag it lu jara jàppale. Ma bëgg ñun ñëpp rek diggante dëkk yi nga xamante ñoo ko seq ak tund wi ñëpp jàpp si, ndax liggéeyu Yàlla la. Liggéey bi Yàlla nag moom amul fii nga tàmbalee, amul fii nga yem, saa booy xëy rek nekk ci. Kon loo xamante ni dañ ko warandikoo dem ba njaareem wala ñu dem ba feneen di ko fa sàkku ji, Yàlla sunu borom womatal nu koo xamante ni si nii ñëw na ba fii ngir ko fi, kon ñun ñëpp war nañ see jàpp. Kon daal ñu ngi sant bu baax sëñ Mor, ñoo ngi lay sant bu baax, gis nañ li nga def ci dëkk bu baax, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, gis nañ sa taxawaay ci li nga def ci gone yi, li nga def ci gone yi gis nañ ko bu baax a baax. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ak yonente bi Sëriñ Tuubaa, lépp loo si bëgg rek ak foo si bëgg àgg, Yàlla na la fa Yàlla àggale.
Macha Allah, alhamdulillah. Sëriñ As ci kàddu yu am solo yooyu rafet na lool, macha Allah. Di ñaan sunu boroom gën la fee yàggal ci sunu kanam, bàyyi la ak sam xel ak wér gi bi jaay nu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek di jox kàddu gi sunu baay imam Youssou Ndiaye mu yëkkati ay kàddu yu cant. Su ko defee imam, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alhaliyul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi samaa'i wa samaa'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoo fi bokk teew, di ca jiital chef de village ak imam Cheikh, teg ca Sëriñ Moor imam mi nga xamante ni moom it moom jataay bi ci moom la Yàlla dogale mu bale ci, di ca teg sëñ Abdoulaye Fall imam ak maam góor gay ñi nga xamante ni ñoo fi teew ci njabootu maam Assane Gay ak njabootu maam Massamba Gàmmu ak ñi nga xamante ni ñoo fi di kilifa yépp teew fi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, leen balaax, di leen tatagal ci bisu alxuraan bii nga xamante ni képp koo xamante ni Yàlla yëkkati na la sab tànk nga ñëw ba fii ngir alxuraan, yal na Yàlla yëkkati la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraan. Ginnaaw bu loolu jàllee, sëñ Cheikh dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla doole dëggal taxawaayam. Ndax sëñ Mor, ginnaaw bu Yàlla wéyee li Yàlla dogal mu ne ci dënnam moom mii te mu commencé ci yow, nu sante ko Yàlla, di ko julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu doon mag, doon mag mu am ñëw ak njaboot gu barkeel. Lii nga xamante ni Yàlla dogal na mu doxee nii ba yegg ci fii, nun dañ cee gën a kontaan, te nag dara umpu nu ci. Ba mu ko commencé ba dem bay dem mus neex, Yàlla dogal nga mu beru dem ca daara ja mus neex, dafa ñëw ba sama kër, mu ne ma kat damay tàggoo imam ndax dama am ndigal loo xam damaa dab, ma bëgg a dem fële jàngale ji. Man ko waaw, loolu day luñ kontaan lay doon. Léegi daal di am koo xamante ni ma nga ca Côte d'Ivoire ñëw fii, da indil ma benn kaamil ci suba si, mu ñëw fa ngoon julli ba pare, ma yëkkati ko ni jox ko ni ko léegi boo demee yóbbaale ko, ndax lii alxuraan képp koo xamante ni yaa ngi cay nekk di ko dund, bañ di la ca teral, yow boo gisee koo xamante ni da koy nafar jox ko ko, moom laa ko jëkk a jox mu yóbbu. Kon ñu sante ko Yàlla. Te tamit nag dëkk bi dëkku alxuraan la, ndax ñi fi neen di mag baayam moom mii toog sama ginnaaw, ñi nga xamante ni ñoo di suñuy waajur, ñoom ci noonu lañ jaare. Ba muy jóge Mbuur di ñëw fii, jóge ca 11 novembre Alaaji Mansour baay xalifa bii tey, jàng fa ba mokkal. Maam bay maam Matabara maam bay gondani ko damay jëli ma sàmba mu ñëw, ndax mu ñëwee samp daara fii. Ba mu indee bàyyi ba mu wàccee bàyyi daa daw ñaari yoon ni ko damay delluwaat ndax fii mënoo fi àll. Mun ko waaye nag dangaa wut xam-xam ba miin alxuraan wàcc, da ngay ñëw fii nag ñu taal ab taal, léegi fas yéene yokk àlluwa yi ñu jànguloon jàng, comme moom mooy lii Cheikh teg tenk. Ndax dañ ni gis nga nit boo jàngee ba man dara da nga koy wane ji sa juddu. Kon Cheikh, yal na Yàlla doole dëgëral noo ci neen di yëngutu nang ma sàmbalaay. Jamono ak fi nu toll, nu toog ba yàgg Yàlla ba yàgg sëñ Mourtala ubbi daara yi, ñu gis ko mu nekk daara yoo xam ne dëppoon ak jamono, te di nga bu ko Yàlla dimbalee di nga dégg arab, di nga man alxuraan. Waaw, ma ne Baye Modou Diop nan waxtaan nu daara. Baye Modou ni ginnaaw Yàlla waaw Youssou loolu duñ ci tuutee. Man ko léegi li ñuy def day mooy yoon wi mooy nanu recensé bégal, nu recensé bégal jag saaw bi recensé jag saaw ma recensé bégal, nu recensé ko am 47 personnes. Ñu daal di bokk waxtaan ak njuga ñoom mag ñi, ñu daal di waxtaan ba Yàlla dogal léegi nu daal di cay commencé dem ca kuure xandan, ñu teg nu ci yoonu dem ca mudiru ngaay mexe, ñu ubbi daara ji. Ca la Yàlla dogale seeni daara daal def nii, waaye ba tey nag muy yokkute la. Moom mii téye sama micro di may wax la ma doon wax rek laay waxaat. Dañ fee nee di yëngutu ci lislaam, fekkan mag ñi di ci ne, ñoom it ñu jur leen, ñu ci fan leen war a jure, Yàlla def ci barke, ñuy jàng, jàngal leen ba ñu xam li ñu loo xam ne Yàlla dogal na xamuñu ko, ñu ñëwaat fii di ci fas yéene yokkaat àlluwa yi. Kon loolu nu sante ko Yàlla di jul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Mor nag yow sa cant amuñu ko, mën nu koo fay, dañu ciy lot ndax ñi la meññi ak fi nga teg sa tànk ba tey jii sa waajur nekk ca kër gee nga xamante ni waajur la ci ñun ñëpp, fa mu tegan tànkam nga ne fa ba sa baay Mor, yal na ko Yàlla yokkulee tax ni barkeem ak ñoom fa fekk ñëpp. Nun dañuy bëgg ci moom te xam ni sa maam Mor Kanji mi kii nga xam ne muy Xaadim mu doon sunu waajur, ñu nekkan fii, ñu nekk mu yowet nga dem Njaareem di jàng, dem kër maam Mor Mbay Mor Cissé, maam Mor Cissé, maam Mbay Cissé, maam Mor Mbay Cissé de ñu yóbbu la fa ba Yàlla dogal léegi al nga wat fa lu am solo. Donc itam nga ànd ak ñoom nàmpatal leen ba tubaab fa kàlla te daara jooju def naa ni mag jaare Sëñ Tuubaa ci la bokk, te Njaareem nag def naa ni fu ne jaar na fa. Kon Yàlla na Yàlla defal nu ci tawfeex ci barke Yonent bi. Maa ngi guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf imam ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi di dalal maire ñi mu yabal asinan léegi, ku ci mel ni sama maam Moussa Diop, ñi ngi leen di dalal di jox kàddu gi rek Oustaz Abdoulahi Fall mu wax ci boroom xam-xam yi nga xam ni wala boog dayob xam-xam ak boroom xam-xam yi nekk ci tund wi incha allah.
Di la dalal, di la ziyaara. Fi daara ji placé, loolu mag ñi daana ko def. Yàlla na ko Yàlla yeggale. Ñi nga xam ne ñoo teg xeer wi fekke ci lu bari. Pour ñu gàttal wax ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala da ko wax ni ko wa inna laka la ajran xayra mamnun. Yow day am nga yool bu dul dog. Yool ba dul dog mooy lan? Mooy ñu wàcce ci moom alquran. Alquranul karim nekk sifatun min sifatillah al aliyati. Sifa boobale yool ba ca ne du dagg. Képp koo xam ne mus ngaa wax ci saw làmmeñ ginnaaw boo gëmee seede ba tudd baati seede yi benn xarafu alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ca ab cër, am na ca wàllam, ndax dafa am ajir xayra mamnuun. Loolay continuer di continuer di continuer ba ci daara ji ñuy teg aw xeeram tey, ilaa yawmi nafxi fi suur, xaraf wu fi jib ki ko samp am na ca ab yool, yonent bi am ca ab tool fu mu jaar ba mu wàccee ba tey. Loolu alxuraan dong nga ko am, ajir xayra mamnuun. Ku ni allahu akbar ni audu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sa fatiha joo jële fu mu jaar ba mu wàccee ba tey, sahaba yaag taabiuuna yaag awliya yaag képp koo xam ne mos ngaa alxuraan jaar na ci yow rek am nga cab yool, ndax ajr la xayra mamnuun, du dog mukk. Loolu nag képp koo xam ne sos nga béréb ni béréb bii da nga koy jox alxuraan, def nga lu rëy mbokk yi. Waaye képp koo xam ne itam romb nga fa rek jël sab téeméer mbaa sam ñaar téeméer def ca ajr xayra mamnuun nga bokk. Ajr xayra mamnuun. Sëriñ Moor, sa ajr xayra mamnuun yàlla nañ ca fekke lu bari lu bëree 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 bëri. Mbokk yi, alxuraanul karim jamono yëpp lañ ko war a jàng, waaye jamono jii ci raw, jamono jii nu toll moo ci raw. Kenn ku nekk war nga koo jàng, waaye war nga gëstu lu alxuraan di wax, war nga koo xam. Boo ko xamee ba pare war nga koo fas ci sab xol, boo ko fasee ci sab xol war nga koo jëfe. Ndax jamono ji yàqu gi foo ko takk weesu na ko. Jamono joo xam ni Kañu daan respecté di ko tàqamtiku ci boo jàkkaarloog moom, léegi ñu ngi koy saboté. Yal nañ Yàlla musal, yal nañ Yàlla jéggal. Daanaka lu ñëpp xam loo ca wax doy na, waaye bu ku ñu ni jamono yàqu na ci jamono jii, xam nga ca dara. Li ko mën a defaraat nag mooy delloo mbattu sa ca ndaala. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni: waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannakum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan. Benn charte: yaabudunani wala yushrikuuna bi shay'an. Yàlla la mu dige woon tey la ko gën a man, mooy tàllalal jullit yi ñu wuutu Yàlla ci kaw suuf, lépp ne ci seen loxo te amoon na. Diine ji nga xam ni moom la Yàlla gërëm, wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko jullit yépp ñu bokk ko tàlli, ñu di ko jëfe fépp, ñépp nangul ko, ñépp wuutu Yàlla ci kaw suuf. Benn sart képp: yaabuduuna nii wala yusrikuuna bi shay'a, nañu ma jaamu te buñ ma bokk ak kenn. Mbokk yi, alxuraan ngoo bugguma yàggal kàddu gi, te lu ci jubut ñu ngi koy jéggulu boroom xam-xam yi. Li ñu bëgg a wax daal mooy nanu delluwaat ci alxuraan. Mag ñi day, mag ñépp laa wax de, sunu mag ñépp dañu noon dann alxuraan rek bañ a dëpp, ni dann alxuraan rek bañuy dëpp. Alxuraan di seen lépp nag, waaye may leen lépp itam nag. Kon bu nu ko nee dann itam, du nu ni dañuy yegg fa ñu yeggan loolu moom, waaye nag laa yablugu zaaliu tilwa dalia, loolu la boroom maqaama wax. Kuy soox munta dab njëddiri juy daw, boroom lef mu yaatu muy daw, kuy soox mënu koo dab, waaye kiy soox nag bu mu toog na soox topp ca rek. Munu noo dab mag ña, waaye bu nu nee dann alxuraan am ca dara. Ñu ngi jéggalu guddaayu kàddu yi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy jéggalu ndax ku mel ni sëñ Moustapha Gaye mi ak sëñ Mor Jaxate ñoo ko war a na yëkkati. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Xañ na guddaayu kàddu gi ak dëngaayu wax ji kontante rek la ëmb. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ sëñ Moustapha mi nga xam ni moo taaral jitaay bi, di ci teg sëriñ Mor mi nga xam ni jitaay bi li ko waral ci moom la soq ko Yàlla jaarale ko ci moom, di ko jox wàccuwaayam bu baax ak rakkam fi seen sëriñ Xaadim Jaxate ak sëriñ Lamin Jaxate, ñeneen ñi ci des comme ni ko sëñ Ablaye sunu kilifa tënke woon rek ñu tënke ko ndax temps bi. Ñu ngi leen di jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Téere sunu borom bi moom, Ablaye lim ci wax kenn mënut a wax lu ko gën a kaweti, tënk na lépp. Kitaabun bii narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Loolu rek doy na sëkk ci téere bi. Sunu ràmmute àddina ak alaaxira, Sëriñ Tuubaa ne ci téere bi lañ ko yaakaar. Kon téere bi kenn war ko xalaat di ko naa dama koy sàggane, waxuma la di ko ba, waaye di ko négliger rek waroo koo def. Rajaw naa bii minal mawla bii xayla mat la bii wa fas naa bii fi kulli daf ino fi jël bi. Loolu lu yéeme la. Moo tax ñi ni alxuraan wàcceel ko nit am néew, Ñenn ñi jàpp ni ñoom wàcce gi daal warul da jariñ am néew bu dem barsàq. Xanaa dañoo yërul li sëriñ bi bind. Doom ji nga jël yóbbu ko ci daara ji ñu ubbi tey, nga jële ko ci dëkk bi indi ko, mu tàmbali basmala, ndeyam ak baayam bu ñu faatu woon sax ca nekk ca safaan ba, bi ñu tàmbalee basmala lañuy buddi géttum ndeyam ak bu baayam indi ko àjjana del ko fa. Ay suma yu basmala sabiyu fii maktaba yuktaba lawul aliyu wa walidayhi wa liman yualimu baraatan min naari fa tax na mu. Xoolal gi dañ ci sawara ci dàng baasin mim. Sëñ Tuubaa wax ni wa man araada xurba min mawlaahu fal yaqra'u qur'aana laa yansaa'u. Ku bëgg a yëg àgg ci Yàlla, jàngal Alxuraan te bul ko fàtte, bul ko sàggane. Qultu wa man yurid rahmaani fal yusbitan tadabburu qur'aani. Wax naa ni ku bëgg Yàlla teg la loxo gërëm la, dayal jàng Alxuraan, day settantal maanaaya la muy digle ak la muy tere. Alxuraan ñeenti mbir la: tëkku la ak dige ak tëkkoo. Alxuraan, Sëñ Tuubaa tindi na ni Alxuraan ñeenti mbir la. Ñeenti yooyu nag lu mat a bàyyi xel la. Dalay tëkku sawara, dig la àjjana. Loolu bokk na ci. Nga xam ni jaam ñu baree baree bari càggante guñ sàggane Alxuraan, kon bokk nañ ci tëkku yooyu. Amrun wa naxyun wal waxdu wal waxiid xat usbitat fii irsaadan li xayraati ca masiyaat ba. Boo xoolee fa mu fekk ko fa. Benn bi Asan ma gàttal tuuti rek, nga may ma benn abiyaat ak benn addis ak benn aaya Alxuraan, ma tënk wax ji balaa temps bee jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani aksiru tilaawatal quraan fi buyootikum, dee leen baree jàng Alxuraan ci seeni néeg. Alifu tafdil bo del ëpp, del ëpp afdallu saa bu ñëwee ci bind, akramu saa bu ñëwee, loola day dolli ko. Aksiru tilaawatal quraan, dee leen gën a baree jàng Alxuraan fi buyootikum. Arab boo waxee buyut kër la, ñi jàng arab xam nañ li may wax bu baax. Ndax lan? Nee na aksiru tilaawatal quraan fi buyootikum fa innal bayta lasi laa yaqru fihi al quraan, néeg bi nga xam ni, kër gi nga xam ni, dëkk bi nga xam ne kenn du ca jàng Alxuraan, yaqillu xayruhu, yi wa day néew, wa yaksiru sarwahu, ay wa day bari, wa yaddiqu ala ahlihi, ñooñ kër ga dañuy xat, duñu féex. Kon lu mat a bàyyi xel la. Benn aay bi mooy ginnaaw Yàlla dafa wax ci Alxuraan wa in kuntum fi raybi mimma nasalna ala abdina fa'tu bi surati min mislihi wadu suudaakum min dunillahi in kuntum saadiqin. Aaya taxaddi la. Aaya boobu bi mu ñëwee kenn dootul def lu mel ne Alxuraan, kenn mënut a falsa lu niroog Alxuraan, benn créature du def lu mel ne Alxuraan. Ñaka doon jéem mënuñu ko. Yàlla ni fa in lam tafaloo walan tafaloo fa taqoo naara lati waquduha annaasu wal ijaaratu uhiddat lil kaafiriin. Bu fekkee defuñu ko te duñ ko def lu yàgg-yàgg, nañu ragal sawara wi nga xam ne ay xeer ak i nit, ay nit laa koy xambe di ko way wedd yi. Kon foofu la ñuy taxawlu. Noo ngi sant nag ki nga xam ni xelam nee na ca yar ba muy jéem lii. Noo ngi sant Moor mi nga xam ni, sëriñ Moor mi nga xam ni moom la Seex macha Allah, ku ko dégg xam ni jàngal nañ ko. Ma wax tuuti ci moom ni muy Cheikh Gaye, dañuy topp ci ginnaawam lu bari, mais ni muy jànge rek boo ko déggee di nga xam ni kii jàngal nañ ko. Ki ko jàngal nag ak fa mu jógee, ni ko sëñ bi waxee woon ca sëñ Mor Mbaye Cissé ba fii, ak ku ci mas a jaar, yal na ko Yàlla def barkeb Alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bégal nag moom moo ko Alxuraan dañoo yàgg, ndax Cheikh mi njëkkiwu fi daara. Xam ngeen ni am na maam ju tudd Maar Jaara Seen, am kàng foore la woon, jàngaar la daan jàngalee moom Maar Jaara Seen, mook Alpaate Seen ñoo bokk mbisaan. Maar moomee moo doon kàng foore bégal gii dafa di jàngale. Jàngalan na rek dana doy ñoo xam ne jàngal na góor gi Matabara Njaay. Góor gi Matabara Njaay Mooy maam Yusufa Njaay mii di woy juru Baay Masamba Njaay. Kooku maam Mar Jaara Seen na ko jàngal. Maam Mar Jaara Seen jàngal na ñu mel ni Baye Gay Seen. Baye Gay Seen jàngalekatub alxuraan la. Moom itam alpaatee ko jur ak Kumbatut Jóob, jàngale na fii ba Kër Saala ba Kayaar. Ku ne xam na ni ab jàngalekatub alxuraan la woon. Nu ñëw ci Baye Masamba Laay, Baye bii su mii nun de moonu jàngal, moonu dalal baa Baye bi su Njaay mii. Loolu xam ci alxuraan rek moo nu ko xamal. Moo tax Yusu mi mooy sunub sëriñ. Mu mel ni nag balaa sëñ Mor di intervenir ci Ngayeen maa fi rawan. Bàkkuwuma nag, nañ ma dégg bu baax, bàkkuwuma de, ndax ba may jàngi kenn yóbbuwuma. Sama baay daa gaañu, ma ànd ak ma sàmbalaay muy sama xarit, ñu tudde ko baay bisu, ñu yóbbu ko ci daara ja, jàpp ko mu yuuxu, ñu yóbbu ko, ma ne ay yaay, man de damay jàngi. Man ma ah aca, ma dem, kenn yóbbuwuma nag. Waaye kat baa fa demee rëccuwuma, ndax góor ga daana wax ni ma Saliou Gaye, ma ne Mbàkke, mun ma boo jàngee ba boo jàngul ba am 30 at di nga rëccu te dootoo ma gis dara. Dañu ci 80 la wuy ji boromam, muy bàyyi bis fa Njaay mii. Isu góorgóorlu jël daara ja, sonn na ca moom it, bari na fi ay gone moo leen dalal baa. Ginnaaw Yusu ma sàmbalaay seen, bari na fi gone yi moo leen dalal baa ba Seex mi ñëw. Kon damay bañ ngeen jàpp ni bégal moom tey rek la am jàngalekatub alxuraan, déedéet. Waaye nag yàgg na fi. Waaye nag mbirum Seex moom daa xaw a doy waar. Jàngkat yi moom ñi daan jàngale ñu sant gay bokkuñu ci woon, ñoo am na geneen côté buñ neen. Waaye nag ndeysaan rek xam naa daal sant nañ sën Mor Jaxate, ndax man bi ma koy jox Seex damaa jàppan ci sama xelum bopp ni dara gënul barkeel man alxuraan, ndax ay noppam bi ñu ma mayee woy juróomu jigéen demaguma fa woon, ma fay dem, dama ànd na góor gu baax gu tudd Mar Jaara Njaay, baay bi sumee mook baayam bokk ndey ak baay. Mu ne ma ah comme dañuy dem Thiès kat dañuy jaar ci sëñ Abdul Aziz Dabakh ñu siyaar ko. Ma ne ah werante wuñu, ñu dem. Ban ko siyaaree mu daal koy xibaar mbir ma, mu ne ah kon de sëy yi gën a barkeel ci àdduna yàlla na ci bii bokk. Waaye li sos ci njaboot nag lu mu néew néew nag la wax, lu mu néew néew rek yàlla na barkeel. Ndeysaan ba ma génnee sama xarit bi ma àndaloon, kenn kaa ngi fi daam jenn la, mi ngi fi toog ak Babacar Ndiaye. Babacar nekku fi, mais Babacar dama ko dee ni ko booy ndaw si ma ak moom du njaboot. Mu daal di ma ni doo wax jàmm ba max ma, yow da ngaa dof, koo gisagul nga wax. Ma ne baax na. Nu toog ba kii gën a jamono, 3 at la am, yaay ji wàcc. Papa Ndiaye ñëw war ko dugal ci kees gi yóbbu ko Touba, ne ma ah booy la nga waxoon am na de. Ma ne ko waxuma ko de, sëñ bee ko wax, sëñ bee ne woon lu mu néew néew njaboot gi du bari, day néew. Waaye nag c'est un garçon à suivre ci tubaab, loolu la ñu waxante. Ma ne ko booy bu ñu war a suivre la daal, mu ne ma daa ko wax. Yàlla dogal Mor Maada Ndiaye, yàlla na ko yàlla yërëm, yóbbu doomam Lamine Ndiaye ci sëñ bi. Lamine yàlla dogal ndeke jàngum nasaraan la war a jàng, tey kenn gënu ko. Waaye ci départ ba jànguloon. Mor ne ma sëñ bi daa baax ko mën a jàngale la, ma daal fay natt yóbbu seex mi, boole ko Cheikh Awa Balla ak Fallou yóbbu leen. Ci gàttal rek ngeen baal ma rek, maanaam foofa la nu jaar ba sëñ bi def ci moom li mu def ci moom, mu jàng ba ñëw. Waaye du moom dong nag, ndax xam ngeen Cerno Gay moom Ibra Gay am kaang la, Fallou Gay moom Ibra Gay am kaang la. Dégg nga gone yi fi wàcc bari nañu, ñoom Ibrahima Jaaja ngi nii, ñoom Xaadim Jenn, ñëpp sëñ Mor Jaxate fi jaar ak moom. Kon sëñ bi nun den la ni jaajëf, mënuñu koo bañ a wax, buñ ko waxul du nuy gor, te nun ay gor lanu. Jërëjëf, yal na yàlla fay la li nu defal, kenn defaluñ ko ku dul yow. Ndax nag dëkk boo fu ma ne li ma ay ñetti kaang te bàyyeegoo yaa ngi ci, kon dañ lay wax jaajëf, yal na yàlla yàggal sa taxawaay. La ma la waxoon rek, kii daal lu man yow la ko mënal, jox naa la ko démb ak barki démb ak tey te duma ko dindi, man foofu rek laa ne. Bu ko defee nag yéen waa Bégal mënu ma leen bañ a sant. Xam ngeen ni fii sori na, yoon wi kenn ñi mu ci woon a jaar, te man maa ngi ci hôpital principal, ndax xam ngeen dama am accident, dama demoon rendez-vous. Ngeen bay lii yëpp ba mu agsi fii, ngeen bay fii te kenn café sax defaraluñ leen ko.
Ngeen def ko ngir Yàlla. Ngeen defe ni yéen kenn mën naa fay Alxuraan te fayuñu leen. Noo ngi leen di wax jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Bàyyi wunu kenn ci yéen. Bégal moom xawma kan, waaye amuñu seen pay. Bu ko defee ñi ma liman na ñu di jàngkat, damaa tab kii. Kii Oustaz Assane Ndiaye la tudd. Dafa am nag maam ju tudd Yaat Ma Ndiaye. Yaat Ma Ndiaye mooy sunu maam, maa ngi moom ak ñeneen ñeeg waa ji toog. Yaat Ma daa nekkan Jolof ca seen yooyee. Jëkk ba yàgg mu ne ah man daal ceddo gi bëggatuma ko, man damay tuub. Ñu ne Yaat Ma det, mu ne man bàyyi na ceddo gi tuub, dem sanc ab dëkk. Dem sëñ Aliou Touré jébbalu ci moom. Sanc ab dëkk tudde ko Daaru Njaay Sàmba. Rakk ja Masaaj Binta Mbay moog Yaat Ma ñoo bokk ndey ak baay. Masaaj moom da ca ceddo ga di xare. Mu ne waa baax na. Ba mu sancee Daaru Njaay Sàmba, jëkk ba Yàlla yàllay dogal way jur wa wàccub liggéey ak mbokk ga ñu départ fa maam yee di ñëw, fekk na moom sanc na Daaru Njaay Sàmba. Mu ñaanal nag ni Yàlla nag ma may ay sët yoo xam ni dañuy man Alxuraan di ko jàngale. Tey jii nag jataay bi am na fi ñetti sët, ëpp na ko sax ñu ndaw ñu, waaye daal Asana ngi fi ab sëtama, Cheikh a ngi fi ab sëtama, Imaam Cheikh Diag ngi fi ab sëtama. Kon jërëjëf, leen bëgg a wax xaju ci, waaye bu ko defee rek bégal daal a ngi noonu. Depuis ca maam ya amoon nañu jànkate Alxuraan di jàngale. Ah, ci baay yi am nañu ko, ci mag yi ñoom Yusu def nañu ko, ci doom yi Cheikh ñoom ñëw nañu. Yàlla na leen jig, Yàlla na ngeen raw ñëpp. Waaye nag lu mën a xew na ngeen ne dan ñi leen jàngal ni ñu mel def ngeen mel ni. Ndax man de damay bàyyi bu doy waar, du ma jaay kenn, te ku nekkul ci dëgg du ma ànd ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci turu maire, ndax bi fi nekk nit damay nekk ci ginnaawam. Yàlla dogal na nag dafa génn, moo tax bu dara xewee lu mu daan teew, bu nu mënee dañ fay teew. Noo ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha Gueye mi nga xam ni mooy suñu wasila. Di nuyu Alaaji Moor mi nga xam ni moom itam man danoo dëkk bokk lu yàgg. Ah, li may wax nag ci Alaaji Moor laa koy jëkke, ndax li saal mi wax dégg nañu ko, te kii sunu dooma sunu jarbaata, nga def ci moom loo xam ni mënulu ko, te ku la defal loo mënul ci lu baax war nga ko sant. Ah, li ci dolli kuwaat fa nga Yàlla yóbbu dogalan nga dem fa di njaareem di sàkku, alhamdulilah rabbil alamina, yal na Yàlla musal ci cat, waaye la nga dunu Yàlla defal na la ko, Yàlla na la gën a jig nag, ndax sagub Kajoor gépp nga, ndax ku la xam te xam la nga am fa njaareem, am ko ci kër sëñ Basiiru, xolam war naa sedd. Kon Yàlla na la jig. Sant nañ ci yow, bég nañu ci yow, ndax dañuy wax ni boo teralee nit ci dëkk teral nga dëkk ba bépp, waaye boo teddadalee nit it teddadal nga dëkk ba bépp. Ah, kon noo ngi sant, noo ngi gërëm. Ah, Saal nag yow de ñu la gërëm, ndax wax dëgg Yàlla da ngay mbokk mu baax, mu yaatal, mu laabir te soxoroo, ndax lu mbokk am ci yow rek jox nga ko ko, te loolu lu gën a lu jafe la, lu jafe la. Ah, daara ji nga xam ne sunu doom ji daa Yàlla daa dogal mu jaare ci moom, noo ngi ñaan Yàlla mu barkeel lool, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, nit ñi nag liñ fi wax ci Alxuraan dégg nañu ko, xëy na xamuñu ci lu bari, waaye nag nuy wax rek li nga xam ne xam nañ ko ci langue bi nga xam ne ci lañu moom la naam. Ndax moom mii di Seex mii Baddu baax mi jur ndeyam di rakki sama baay, bi ñuy nekk Thiès 1974 di ambela, ñun ñëpp boobu ëpp nañ fukk ci këram. Bu samedi Musaa jot, bu nekkee ci saal bi di waxtaan, mu dina dolli. Nit day xam la mu doon, nit day xam fa mu jóge, nit day xam la mu war a xam. Daa ca tegit naa nag képp koo dégg mu naa la ñëpp a yam rek, nee na koo ko gënul kenn. Loolu moom ci moom laa ko jëkk a dégg, mu dinu ko digal te muy dëgg itam nag.
Ah, ndax fi mu ne nii tey jitaay bi ñun ñëpp ay doomu aadama la, kenn ku ci ne yaa nga ci sa kër di dogal. Ah, waaye nag bu nu jàppee ni kenn ku ne yaa ngi ci sa kër di dogal, kon nooyam juum nga, ñëpp du yam. Waaye nag kenn ku ne la la Yàlla séddee ci lu baax rek nga góorgóorlu ca, ah, ngir Yàlla, góorgóorlu ca xam ni loolu moo la war. Kon nag nun suñu kàddu du ci gudd. Maire daal moom lañ fi ñëwal. Ah, bu fi nekk nit lii moo koy wax mooy moom kàddu yi, waaye mi ngi sant, mi ngi gërëm. Ah, bu Yàlla dogalee mu ñëw it deenu ko leeral, xabaar ko liñ fi jële. Bu ko defee daara ji it lu mu ci man ci lu baax dina ko ci def bu soobee Yàlla. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax xamalan naa ko ni ko damay dem bégal tey, ndax moom mi joxe woon na leetar këram ca tegum xeer ma, mun ma waa baax na. Ci suba rek lan mujj sànq rek booru 11 heures lan mujj jokkoo. Kon nag lépp lu ñu fi wax ci lu baax rek nun lañ ko waxal, nun lañ ko defal. Moom daal jërëjëf, jërëjëf, moom mënut a paas jërëjëf. Sant nañu, gërëm nañu, sant nañ waa bégal gépp nag. Xam naa ci lu bari nag lu ma mën a wax, waaye temps bi daa gàtt te bëgguñu koo téye. Waaye bégal xam nañ ci lu bari loo xam ne ñii guddali si kim xamuñu ko fi. Kalaasu ko Assane Ndiaye gi.
Di yëkkati suñu loxo di la jox, di la ziyaara. Gannaaw loolu ñu ngi doore ci nuyoo beeg ziyaar bi nag ci Sëriñ Mor Jaxate mi nga xamante ni moo fi représenté yonent bi ak suñu borom. Ndax yonent bi moo wuutu suñu borom ci jaam ñi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla yónnee woon ak téere bi ko Yàlla jox, képp ku ca nekk rek yaa fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lu rëy la, lu màgg, loo xamante ni yellan na fu waay nekk ci gox bii, loo mën a jàpp nga bàyyi ko dikk fekke si lii. Xam naa bu doon ak ndigal duñ fi wax tey, ndax sëñ Ablaye Fall mii miin naa ko baax, muy borom xam-xam bu ma rafetlu xam-xamam te mu yaatule ko lool. Li Seydina Imaamu Malik di wax na wa kullu shay'in yanfa'u fadluhu illa al kalaam. Lu naqaree dégg, lépp loo mën a gis des wa dana jariñ ba mu des wax. Wax saa fu xasee mat jëratul dolli. Mu mel ni li fi wax mat na, dañ ciy sof wax ay wax ci alxuraan ci ndigalul Sëriñ Mor. Yéen waa Bégal ak li wër Bégal, alxuraan ji nga xamante ni moom lañ fas yéenee tegal aw xeer tey fii, na ngeen xam ni gaalug àjjana teer na ci yéen. Xaw ma nag ba xam nit ñi dañu jéem a sóobu ca gaal ga, yàlla na ci ñëpp sóobu. Waaw, ku ci bëgg a sóobu rek sóobu ci alxuraan. Xam nga bi waykat bi ne laysa ala al ardi kamislihi, kaw suuf amul lenn loo xamante ne dañu ko gam-gam rek alxuraan. Waxi ku mën a doon nag laa la wax, nay waxi yonent bi, nay waxi sëriñ bi, nay waxi keneen. Gis nga bu ñu booleen waxi yonent bi ak waxi sëriñ bi ak waxi keneen ku dul ñoom, teg ko ci balance, teg benn xaraf alxuraan, alxuraan wat ko. Moo tax waykat bi ni kon alxuraan amul luñ koy gam-gam leen, ndax moom li tax ma ne gaalu àjjana yi dugg na fi nekk ci waxam laa sukkandiku. 70,000, maanaam ki wattu alxuraan ëllëg yowmal xiyam daañu ko defal tawféex, mën naa ràmm ci aw ñoñom 70 ci ay junni. Ëllëg kami jëkk a ràmm dañu wax ni awalu ma yashfau fi abihi wa ummihi wal uxti ma aqihi. Kami jëkk a ràmm mooy way juram wu góor wu jigéen, ay bokkam ba ca dëkkandoo ya. Bu ko defee li sëñ Ablaye Fall jama wax ci alxuraan, ci yàqute gu yàqu jamono yàqu, boo ko dee natt alxuraan fi ñu ko war a teg ak bu ñu déggee yitte ji jëm ci alxuraan nañ ko war a jàppee dafa des. Bokk yi, bu ñu nit toogoon fee yor ab këll di laajal juma, kee yor ab këll di laajal jàkka, kee yor ab këll di laajal daara ji, te.
Te nga bëgg leen a jox ñoom ñett, te la nga leen di jox nga yaakaar te fay suñ borom, te fay ga nga cay yaakaar nga bëgg mu nekk fay gu tonowu, mooy fay gu yaatu. Bul jox kay laajal jàkka ji, bul jox kiy laajal jumaa ji, joxal kay laaj jëme ca daara alxuraan ja. Lu tax jàkka ji ak jumaa ji ki jóge ci daara ji moo ko yéwénal, waaye saa foo jëkkee ci jàkka ji wala jumaa ji te jaaru ci alxuraan ji, loolu la jël du neexal lijjanti. Moo tax waykat ba waxan ni afdalu maa yutla wa maa yuqaalu wa xayru maa yunfaqu fiihi lmaalu qiraatu alqurani inda naasi kada rawa aimatul xiyaasi. Li gën ci li ñuy tudd ci aw làmmañ alxuraan la, waaye lépp loo xamante ni nit ki da koy génne muy alal mu bëgg koo def ci yoonu yàlla, yoon wi gën ci wi ñuy dépassé mooy alxuraan. Bokk yi, nit ñi bu ñu xaman wàccuwaayu alxuraan, daara ji tey buñ nee ñu ngi koy woote ñu dégg yëgle bi, war nañoo fekk nit ñi gàttandu alxuraan ci ay gàttandu yu yéeme. Diwa joxe nangami ton ci ciment, diwa joxe nangami ton ci fer, diwa joxe lii ci béton, diwa fi indi suuf si. Alxuraan jar na ko de, alxuraan jar na ko, ëpp na ko sax laay wax. Ndax kat koo fi gis ak fu mën a toll, fa ko yóbbu fa mu nekk la ko fa yóbbu alxuraan la. Sëriñ Tuubaa, damay def misaal ci moom rek, mbiram umpul benn jaam buy dox ci kaw suuf, lu ko yëkkati mu egg foofa. Inna kitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulliyati bi xayri amadi la wax. Nee na man sama mbir li tax maanaam kenn mënu koo xiyaas ci lenn. Sallallahu alayhi wa sallam ci misaal dafa jàpp sama mbaggum ndeyjoor, alxuraan jàpp sama mbaggum càmmañ, ñu bokk ma yëkkati. Moo tax sëñ bi kenn mënta seen léppam. Waaw, kenn waaw ne alxuraan ni suñ borom di kawe ni kawe. Boo ko defee tim dañ ciy junj ay junj rek pour nit ñi mën cee jariñu. Moom alxuraan ba sëriñ bi ne kitaabu xayril wara aslul ulumi maan huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Nee na téereb gën gi mbindéef bi ko yàlla jox muy alxuraan, aslul ulumi mooy ci sanu xam-xam yi. Fi na xam-xam bu la yéem ba nga toog di ci yéemu, xam-xam ba ka ko créé mu ngi ko balale ci alxuraan. Bu dee jullit ak bu dul jullit laa la wax nag, day fekk ne ñun suñu dégg moo ci du egg. Technologie fi ñu toll nii fi mu egg, nga xam ne fi ñu toll da ngay toll yor fii sa appareil di wax ak ku nekk ci Amérique, wala ñu nekk fii ab jataay boo xam ne kii day nekk Amérique, kii nekk Italie, kii nekk Afrique, ñu def benn jataay di jàkkaarloo wala ñuy waxtaan, te loolu alxuraan junjën na ko. Ndax loolu lépp satellite moo koy doxal. Satellite lu ko téye, maa yumsikuhunna illa Allah, maa yumsikuhunna illa Allah, mooy lépp loo xam ne da ngaa nekk ci kaw jaww ji te amuloo ruux. Maa yumsikuhunna illa rahman nag mooy lu ànd ak ruux. Lépp lu ànd ak ruux yaa ngi jege ar illa rahman, lu ànd ak ruux nag yaa ngi illa Allah ja. Ba dégg nga loolu, moom alxuraan jamono yàqu na pour ñu teguwaat ca yoon wa nga xamante ni moom lañ ñu xalalan, dañuy dellu ci alxuraan. Doomu aadama yi bi leen yàlla bindee da leen bind ngir ñu jaamu ko. Buñ koy jaamu nag, yoon wi leen di xalal ñu sóobu ca pour mën a jaamu suñu borom na ko yàlla diglee, ku sukkandiku ci alxuraan doo ko man, ndax ñall yi daa bëri te ñall du yeggale. Taggu ci aw yoon mooy tax egg. Moo tax inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu. Waaw, hiya aqwamu, néewul wa gën a jub ci loolu alxuraan di teg. Moo tax sëriñ bi wax nag tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima wa huwa almuna wal ula wa nuuru lil kurama. Sëñ Tuubaa nee na texe daal ñeel na ki nga xam ne daa dikk ni nuus alxuraan téye ko, mooy fas yéene koo jàngale ak di ko jàng, nga xamante ni lu jamono métti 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 yow tee nga nekk ca. Alxuraan nag dafa baaxoo mettit, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko koy jox dañ koo naq, te daaraatim boo ko sosee day am ñoo xam ne seen yéene mooy moo gàllankooru. Waaw, am na ñoo fi ndax Abu Jahlin lu tax mënta jariñ ci alxuraan, am nay sët ba léegi ni fi am, ni fi am ñoo xam ne dañ fay nekk di fi représenté yonent bi, noonu la fi amee ñoo xam ne dañ fay nekk di fi représenté seytaane, nga xam ne lu baax bëgguñ ci dara, bëgguñ koo fekkee.
Alxuraan li ci gën a garaaw, ni ko Yàlla yëkkatee mu féete kaw wax yi, ku ko jàngal noonu la di yëkkatee. Fi ne sëñ Mor Jaxate ni ko Yàlla yëkkatee jëmi boppam alxuraan la. Alxuraan mooy def ku ko liggéeyal Yàlla fay la, ku ko teral mu tedd moom mii, ah, ku ko teral mu tedd. Cheikh Gaye boo ci nekkee incha allahu taala ku la teral nga tedd, ku la teral nga tedd. Te sëñ Mor mi fi ñu toll nii dafa mat a ñaanal Cheikh Gaye noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga moo jàngal ku fi jàng, waaye nag pour nga wut fi yonent bi da ngay jàngale. Sëñ Mor nekkul ne Cheikh Gaye rek moo wattoo ci moom alxuraan, li wattoo ci moom alxuraan ab lim la, ñenn ñor ay daar. Sëñ Xaadim Jaxate mii rakkam la joo xamante ne moom la ko sëriñ bi joxan mu jàngal ko fële ci njaareem. Moom sëñ Xaadim mii mu sos daara, mu yor daara ja fële ca kuul, ay nit yu takku lool di wattoo ci moom alxuraan, ñii di wàcc, mu nekk ca jumaa ja di fa jiite. Loolu lépp nag day delluwaat, al amru kulluhu yaudu ila sëñ Mor, mbir mi lépp day dellu ci sëñ Mor. Ba tax na moom alxuraanul karim yi ku bëgg a egg ca Yàlla boo ko jaarut alxuraan doo yegg. Fa man yudim xasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu laa yulaaqi fi naari wal alama, la Sëñ Tuubaa wax. Képp ko ne dafa jublu egg ci Yàlla nay liggéeyal Yàlla ci alxuraan, ndax képp kuy liggéeyal suñu borom ci alxuraan ji doo dajeeg sawara ëllëg, ca way muccee ngay bokk. Ndax moom alxuraan fa innahu xurwatul wusqa fa mumsikum yahdi min jumlatil xusraani qad usima. Sëñ Tuubaa ko wax de. Alxuraan mooy buum gi nga ne ku ci jàpp, jàpp nga ci buum gu dëgër ga. Alxuraan mooy li nga xamante ne ku ci jàpp da lay musal ci mboolem perte perte yi. Am na foo sax dafa wax ni képp koo xam ne da nga aju ci man moom sëriñ bi, kullu muridin bi yaluutu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim. Képp koo xam ne aju nga ci man, maa ngi lay digal saa foo xëyee na ngay jàng alquranul karim. Mbokk yi, alquran yow mi koy jàngale, seex fii nga fàkk tey mu nekk ak mbooy, yaa gënal Yàlla ki nga xam ne ab kontam ay milliards a ca nekk. Du sama waxi bopp de. Te tamit bul jàpp ne kenn féete na la kaw. Sallallahu alayhi wa sallam moo ni man qaraa alqur'ana thumma ra'a anna ahadan utiya afdalu ma utiya faqad istasxara ma allahu taala. Képp koo xamante ne jàng alquranul karim nga gis keneen koo xamante ne suñ borom daf koo jox luy nuroog poñi xetum àdduna, ngay réer la ko Yàlla joxal tax ngay tuutal li fi yow, fekk nga lu rëy fa Yàlla nga tuutal ko, fekk lu tuut fa Yàlla nga di ko yëkkati. Bokk yi, ajjana li gën a gaaw ci li koy maye mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Ëllëg yowmal xiyaam gën jëm, sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min shafiin afdalu manzilatan inda Allahi min alqurani la nabiyan wala malakan wala xeyruhu. Yowmal xiyaam jëm amul jenn ramu ju fa ëpp wàcc waay alquranul karim. Moo xam yonente nga, moo xam malaaka nga, moo xam leneen nga, ala kullu xaal daal wàcc waay fi ëpp ci ramu mooy alquranul karim. Kon xam naa ñu tëjee ko ci alquran ak njariñam ba tey. Sallallahu alayhi wa sallam dane afdalu ibadata ummati tilawata alquran yi, jaamu Yàlla gi gën ci xeeti jaamu Yàlla bi sama xeet wi def ba ca gën mooy jàng alquran. Suñu borom subhanahu wa taala dañu wax ne dafa jàng suuratu Yaasin ak Tooha ci jataayu malaaka yi la jëkk muy bind addina. Ba mu ko jàngee ci seenub jataay, malaaka yi ci seen bopp daal ni tuuba li ummatin yanzilu alayhim hada, waaye wa tuuba li ajwaafin taxmilu hada, wa tuuba bi alsinati tantiqu bi hada. Mu wax ni suñ borom ba mu jàngee suuratu Yaasin ak Tooha ci jataay kanamu malaaka yi, malaaka yi dañoo wax ni texe ñeel na xeet wi nga xamante ni lii dana wàcc ci ñoom, texe ñeel na ñi nga xamante ni seen dënd ya dañoo wattu alxuraanul karim, waaye texe ñeel na ñi nga xamante ni dañuy jàng alxuraan ci seen làmmañ. Kon jataay bi waxuma ne kuy jàng alxuraan, waaye ku ko teewee yàlla na nga dugg ci biir lii. Bu ko defee ñu ngi siyaar Sëriñ Moustapha Gaye mii bu baax. Man loo mënta wax ngir Yàlla damay téye sama làmmañ, ndax jàng naa te bàyyi naa xel malaaka yi. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid. Noonu la mel ci aajo doomu aadama yi. Loolu ñu ànd ak moom mat nañ ci seede.
Ñun ñi dëkk moom mën nañ ci seede, ndax baax balaa mat ak baax da nga koo commencé ñi nga bokkal. Te tamit li Yàlla taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari seet naa ko ci moom, muy jikko. Jikko ku la ko gën le moo la gën. Yàlla tëggeewu ko ay askan, yonent bi kenn gënu ko askan. Wetu ndeyjoor ak càmmoñ laa ci yemal nag, kenn gënu ko ci yonent bi, waaye Yàlla dañu fa ñukk loolee tagg ko ci jikko ngir jëflante ba rafet nun jëflante nit ñi. Moom nag noonu la nekkee fam nekk, moom la nekkee ak ñun ñi mu bokkal. Kon Yàlla na Yàlla doolu koy yàggal, yàggal fi rakam yi yëpp nag. Suñ borom boo ñu jéggal ñun ñëpp, barke ba alquranul karim. Yaxfirullahu lana wa lakum lii wa li saa'iril muslimin. Ñu ngi jéggalu guddal gi sax.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a teey, gën a barkeel, te muy nuyoo jullit ak mbokk ma, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kàddu yi nag du mën a bari, ndax li tax du mën a bari, li fi jaar lu ci nekk doy nañu ba beneen yoon. Waane dadi ni dañoo mënta ñàkk ba ñu yëkkati kàddu ngir ndigal, te ndigal li bàyyeekoo ci ku mat, ku war a mën a joxe ndigal. Moo loolu moo tax rek ñu yëkkati kàddu yi, waane kàddu yi fi jaar doy na sëkk. Waane ci loolu nuyoo bi nañ koy jiital ci Sëñ Moustapha Gaye, ba ku ci mat a jot nga joti. Man nag li may wax dama koy tënk ci aaya Alxuraan, muy wa ma shahidna illaa bimaa alimna. Li ñuy wax day loo xamante ni lu ñu xam la, lu ñu dund la ci suñu diggante ak kilifa gi nga xamante ni moo toog, muy Sëñ Moor. Ndax Baye Moussa wax na ko ni jarbaatam la, ay doomam la. Suñu ko nattee ci fi mu dëkk, lim fi mën a doon mooy doom, mag, rak, jarbaat. Waane bu ñu ko fekkee ca Bawal di ëpp loolu lépp, ndax la ko waral mooy ca barab ba. Kon mbokk yi, barab bii nga xamante nii moom moo nekk nii tey jii ñu di ko taxawal, di fi taxawal aw xeer, ñu tudde ko a taqwa. Nañu xam ni nit ki mënta am lenn lu muy wut lu dul da koo jaaree ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla nit mënu koo amee ci lenn ci lu dul da koo jaaree ci xam. Nit ki day xam doo ko mën a ragal. Li ngay ragal balaa nga koo ragal da nga koy xam moom mooy lan, ndax day gaañe, ndax day nangam, day nangam, nga doo ko mën a ragal. Waane jëmm ji ñun ñii mooy ci ñi nga xamante ni ñoom la mujj defar. Ndax man ngoon ak àllarba laa gonte fii, sama waajur jox ma ko, mu dem ak man def ci man li mu def ci man. Seex mi bi ñëwee man la ko jox, man maa ko dalal baasin mimara. Seex gay mais mën na koo seede ak keneen ak keneen. Ba ma bàyyi ko fa mu continuer ci moom di def ci moom li mu cay def, di ko ca def, di ko ca def. Li ma leen wax ni leen damay seede ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa mooy daara ji lu mat a jàpp la, te ku ci def saw ñaq doo bokk ak ku ci defut. Ndax daara ja nga xamante ni fa la Sëñ Mor nekk, defar ñu fa, defar fa seex mii, day daara joo xamante ni Serigne Touba moo ko rëddal boppam ci tànkam. Dégg naa ko fii léegi, imaam mi wax na ko, jox ndigal ka fa nekk muy sëñ Ndiasse Cissé, jaar ci ba mu àgg ci sëñ Mor Mbaye Cissé, mu fekk fa sëñ Mor Mbaye Cissé moom mii. Sëñ Mor Mbaye Cissé daf daan wax ni barab bii képp koo xamante ni nam Yàlla suñu borom nam may lu la ak texe ak ëllëg, sa tànk du fi tege. Ndax moom ñoom Sëñ Tuubaa moo ko rëddal boppam ni ko toogal fii ne ci sama ndigal di fi jàng di fi jàngale, amul ñu benn yëngub àddina lu dul jàngale Alxuraan. Moom mii nag mu nekk fa, man nekkandoo woon fa ak moom. Yaakaar naa ñun ñi toog fii, sëñ Lamine mii sama rakk la, moo topp ci man. Yàlla dogal na ci loxoom la jaar, te ba léegi nii génnagul ay loxoom. Ñun ñi nekk fii ci jotaay bi ëpp nañ fukk ak nangam, kenn ku ci nekk jaar na ci loxoom, waaye yaakaar naa ñoom ñëpp man mii maa ci njëkk a jaar ci loxoom. Ma man koo seede ci nekkin ngam fa nekkee woon, moom nam fa nekkee woon, man nekkewu ma ni ak sama waajur ci tarbiya wu.
Daan na fa xëy jëlub dépense dem duggi marché dikk togg mbana parce que alxuraan. Te képp ku fa mos a jaar ba léegi ñoo nga fay xelli café goo xamante ni shifa min kulli daalan, café guñ fay xelli goo xamante ni bépp jàngoro da koy saafara, ci loxoom bii la ko nekk nañ fa mën a moom mu di ko tàngal ci loxoom. Nga xam ne sëñ bi moom du joxe njëgu café, du joxe dara, bu nit dikkee rek mu ni neel sëñ Mor na indi café gi. Nekk nañ fa di ay tuut tànk, mu di ñooy jox, mu di ma jox 100, ma dem ca bàyyi gisee jënd sayu mat 10 dërëm, jënd kaasu café 20 dërëm, jënd xaaju gën waa libre suukar 25, dikk jox ko mu sukk saafal boppam café gi, dëbb ko xent ko. Kon nit ñi nañu xam ni nit lu mu am dafa am lu ko may, da koo sonne ba am ko. Te nit ku am ngërëm moo mën a maye ngërëm, waaye nit ku amul ngërëm mënta maye ngërëm. Arab yi dañuy wax ni faaxidu shay laa yoxti, nit ki li muy joxe day fekk ne da koo am. Te ma di leen seedeel li tax may wax lii, sëñ Lamine mii moo yor kàddoom war cee wax, waane dafa am loo xamante ni kii koy wax day fekk ne da koo ñam ci làmmiñam, xam la mu saf mu mën koo wax. Barab bi képp ku fi def sab dërëm wala képp ku fi toogee, mook barab ba nekk fële ñoom ñoo yem. Ku fi def sa doom wala nga def sa alal, na la leer na mooy sa texeg tey ak sa texeg ëllëg. Ndax kër sëñ Mor Mbaye Cissé de képp koo dégg fii ci réew mii mu tekki dara, barke sëñ Tuubaa Mbàkke jaar na kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Ba ci sëñ Muntaxaa mii ngay gis nii, kër sëñ Mor Mbaye Cissé la jaar. Waaw, kon nañu xam ni sëñ Mor daara ja dafa am garantie. Képp ku fa jaar da ngay am daa garantie. Bokkul ci barab yi nga xamante ni nit dafay jaar génn, suñ la poussé nga dox, buñ la puusul doo dox. Fee ku fa jaar foo mën di dem da nga fay nekk manaar, mooy da ngay doon làmp boo xamante ni da ngay leeral. Kon nag waa Bégal, waa tund wi, seen doom a ngi nii. Barab bi barabum ñëpp la, na ci ñëpp jàpp. Loolu am na ci benn xadis buñ ciy wax: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban, waaw, aw mustamian. Waaw, waane bul nekk juróomeel ba ndax ngay xale ko. Léegi kon li fi nekk mooy nit ki na nekk boroom xam-xam, wala mu nekk kuy xamle, wala mu doon koo xamante ni dafay dimbali way xam ñi, ki nga xamante ni dafay xamlu. Waane bul doon koo xamante ni daf koy gàllankoor, boo ko dee gàllankoor bu ëllëgee da ngay xalaku.
Ni waxlulan minhu luqad waj'alhu dhakiran wa shakiran abad waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziyaara leen bu baax, sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ko, ñaanal yonent yi ko jiitu woon ci liggéey bi, ñaanal saxaaba yi àndoon ak moom ci liggéey bi, waaye ñaanal képp koo xam ni sa yitte mooy nu ñu fexee ba kàddu Yàlla jëm kaw ak suufeel leneen. Ñu sant bu baax ñi fi teew ñëpp, sant gu am tàmbali waaye amul ab yemukaay, waaye jiital ci sunu sëriñ, sëriñ Mor Jaxate. Ni ma koy faral di waxee, moonu def lu ñu doon, ndax bi ñuy dugg ci ay loxoom atum 2000 boobu mënuñu woon a ijji boole ijji sax njaarim lañ ko jànge, te ñun Yàlla dañoo nattu dal nañ jàng ijji ijji affaire yi jafe, ijji ijji mbir yi jafe, ndax doon tuut tànk rek ba mënoo xàmmee araf. Daa mujj bi sëñ Xaadim mi demee, moom mi ñu dalaloon ba sëñ Xaadim Jaxate mi, sëñ Murtala Jaxate la ñu jox ko tudd sëñ Murtala Jaxate, moo ñu tàmbaleel jàng, waaye ijji bi sax mënta sotti ndax nekk tuut tànk, ndax am juróom-benn at jëm juróom-ñaar bëgg a ijji alxuraan mën naa xaw a jafe. Daa mujj ni Murtala Jaxate nañu booleel rek, Murtala Jaxate dalal ñu tàmbalee jàng ay saar. Man dem naa ba walaatu jaadilu te mënumaa liir, 20 isib am naa ko te mënumaa liir. Loolu lu yéeme la. Te li tax ma góorgóorlu ci liir bi sax dafa am ku ma bokkaloon di jàng, sëñ Mor dina ko fàttaliku, sëñ Bass Mbàkke mu sëñ Moustapha Saliou, moom laa bokkaloon di jàng, ñu tolloo ak ku tudd Lamine Mbaw dëkk fii ci Kuré Joor. Lamine Mbaw ak ku tudd Jili Cissé. Jili Cissé daan ñu waxal ñun ñëpp. Jili Cissé daa soriwul, bi ñu agsee ba sàbbis ma ñu raw Jili Cissé maag sëñ Bass Mbàkke ak Lamine Mbaw. Ñu dem, Lamine Mbaw jiitu sëñ Bass Mbàkke topp ci, ñu dem ba ci yàgg Lamine Mbaw daw, maag sëñ Bass a ci des, sëñ Bass ma raw nag. Sëñ Bass tollu wala tujaadlu, may jàng di ñëw di jàng di ñëw di jàng di ñëw ba xëy raw sëñ Bass. Maa ngi ko rawee fasbir inna wa'dallahi xaq wala yastaxifannaka alladina laa yuqinuun.
Bi mu agsee foofu laa ko romb man dugg ci saar yu alif laam miim tilka. Ma xëy ni ko sëñ Bass waxal ma, mun ma ah li jàngaguma ko di. Ma ne kon nag jéem a feri ji jot na. Ma jéem a tàmbali jéem a ijji di boole, booba laa ko man di góorgóorlu noonu. Waaye pour wax leen rek ni ba may dugg ci ay loxoom booba bu fekkoon noonu ma meloon laa mel ba tey jii, kon maag gaay yëpp a yem, donte wuutew maag gaay yi sax, waaye waxin la, waxin la. Waaye mu nekk ci ñun, góorgóorlu ci ñun, tey beral ñu loxo. Dama koy wax loolu nag mosuma ko wax fenn, waaye dinaa ko wax tey, ndax lu nekk tubaab nee na chaque chose à son temps, nee na lu ne rek dafa am, loo gis rek dafa am waxtu. Dama nekk daara ja, Moustapha Fall di sama xarit, bokk ci ñi sant Fall te dëkk Mbampana, surtout sëñ Yoro Fall Mbampana yi, di segg kafe ak daara ja. Bu tàkkusaan jotee ñuy segg kafe gi rek, ma yolleeku jóge ci mbaar mi dem ca kafe ga. Comme man bi ma gënee nekk xale, fu ma masaana toog damay wax rek, day dégg sama kàddu, ma ne ca waañu, mu ni waaw xanaa kooku du Cheikh Gaye? Ñu ne ko moom la kay. Mu ni Cheikh Gaye, ma ko déggee damay laqatu ci ruqu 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 waañ wi bañ mu gis ma, waaye day doxal bopp mu ñëw ba ci waañ wi. Ana Cheikh Gaye? Ma génn, mu ni ma mbaar ma, ni ma jàng bind jàng bind jàng bind ba muy ñetti yoon. Loolu rek ma daan wax. Man mosuma bokk ci sax ñiy segg ay kafeek di bale ay kërëg, man mosuma boole ci yooyu. Jàng bind la ma daan def loo. Moo tax tey néew na nit ku ma maaseel ci ay at mu mën a wax ci njàng lu ma xamul. Du bàkku nag, damay sant suñu borom rek, damay sant rek. Néew na, waaye néew na tamit nit bind loo ma alxuraan ma bind ko mu gis ci yàqu-yàqu wala mu gis ci mbind mu ñaaw, loolu tamit néew na. Loolu nag bu amee moom mii la, du ma ci lenn, ndax xale xale la rek. Man la ma gënaloon ba may nekk ndaw mu bàyyi ma ci sama bopp may wëndeelu, loolu la may topp mbedd njaaree mi fu ne ma dugg fa. Waaye match football sax bu ñu ko masaana am, man damay calcul ban heure laa fa mën a def ba sëñ Mor du ma laajte. Xam naa ne 15 minutes yu ma gisul dana ni wooyu leen Cheikh Gaye mu ñëw, xam naa ko. Kon sama temps bi mu jëloon bi may nekk xale xañ ma ko. Daaree sëñ Mor Mbay Cissé ñëpp daan bër Tabaski Korité ba mu des man. Buñ bëree ñaari fan mu ni Mourtada Jax na Cheikh Gaye jàngi, demal jàngi. Man musuma bër may nekk daara ja. Biñ ñëwee jóg ko sëñ Mor Mbay Cissé mu sanc daara, ma ñëw fa, buñ tabaskee ba ca ñaari fan day génn fi gaa yi daje di waxtaan, day bu ñëwee day taxaw, ana Cheikh Gaye? Man ko maa ngi, mun ma jàngi dëppaat. Loolu dong lay wax, ana Cheikh Gaye? Maa ngi nii jàngi dëppaat dem, man ma dem jàngi. Kon man ay àllarba ak alxames mu ni ma demal ci kayit yi ñuy bind, bindal fanweeri wa in yaakaar, fanweeri wa in yaakaar boo ko bindloo gone ci ñaari fan mooy yow doo dem fenn, yow am nga la doy sëkk. Moo tax fi mu ne nii daanaka ab kaamil mën naa ko bind ci benn weer, mbind ma cee gaaw loolu ndax moom na ma ci doon tàggate. Njàng mi tamit looloo tax ma bëgg ko, gannaaw xañ na ma ak jot, ma xam ne lii fi sës, ma ne ca, ma ne ca. Kon loolu moo ma juróom-ñaari at nga dal jàng, 11 at nga wàcc alxuraan, ca fukkeelu at ak ñaar ba nga mokkal alxuraan. Loolu moo ko def. Man mokkal naa alxuraan lu yàgg di ànd ak gone yi di taxawal, xawma lu xew. Ku tudd Moodu Mbooj ca njaareem, sëñ Mor xam na ko, moo ma daan yóbbu ca sanc ba. Buñ demee ñu lal matelas bu mag, mu ni ma toogal fee, ma toog. Mu woo waa kër gi leen kii de daa mokkal alxuraan, jàngal ma tare ay saar, ñu làmb ay 120 jox ma ko. Bu may ñëw poos bi day fees dell, ma ñëw toog. Loolu li ma ci bëgg a jàngale mooy alxuraan ak ni mën a terale nit. 12 at laa am man. Léeg-léeg ma dem foo xam ne poos bi day fees dell bu may ñëw, xam ne gaa yëpp man la ñuy topp. Bu ñu demee boutique ba may lijjanti mbiri gaa yi, te boobu 12 at la woon. Loolu moom moo ko def ci man. Ca laa jógee comme ni ma fexe ba aw ma jot, ma dem ba mujj bëgg xam-xam rek. Waaye ma bàyyoon ma am jot, ma bëgg xam-xam. Ba ma demee daal ba mujj toll ci yenn tolluwaay, ma ne man daal léegi defatuma dara, damay mujj toog ci daara ji rek di jàngale alxuraan. Dàmbalee teg bët nit ñu baax ñi. Moom masaana dégg sëñ Samba yi, ma ne kii de gaa yi nee nañ am na xam-xam lool, waaye dinaa fexe ba raw ko. Man loolu laa doon wax. Ma déggee sëñ Mansour si mu def gàmmu wax xilaas toj ko, ma ne ko ah dinaa ko raw de. Man ñooñu laa tegoon bët. Te loolu lépp li ko waral mooy moom mi moo ko defoon ci ñun. Kon ñu ngi koy sant sant goo xam ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Barab bi ak li ci aju ak lu ca mën a juddoo, moom ab cëram la ñuy génne ba noppi door a wax keneen ku ñuy wax. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Nee na ku xàll yoon wu baax, balaa ñoo fay ka ca jaar, fay la yow mi ko xàll ba noppi. Kon mi ngi noonu. Kon mbir mi mbiram la, alhamdulillah. Bu ko defee ñu wax tuuti ci li waral barab bi am, mooy dañoo bëgg rek yaatal ji diine, jéego yi diine lañ bëgg a yaatal rek ak yeesal ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu waxoon ni taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa leen ñaari mbir bu may dem.
Feeg yéen a ngi ci jaar du ngeen réer, muy alxuraan ak sama njàngale, muy sama sunna. Alxuraan ak njàngaleem nag kenn mënu kee jaar te xamoo. Bari na koy gis muy def lu diine bëggul. Léeg-léeg ma gis nit ko gis ko ŋàññi ko, man duma ko ŋàññi, déedéet, damay xam ni daa xamul rek. Waaye diine ak ni mu neexee, ku ko xam yow leneen dootu la yitteel. Diine nag mënoo koo xam te jàngoo. Diine mënoo koo xam te jàngoo. Moo tax arab yi di wax, bari nañu ne xadis la sax, waaye man li ma gëm mooy sama gëstu bu gàtt, waxi arab la rek, muy almadaarisu qablal masajid. Nee nañ école ba laataa jàkka ja. Jamono yi nga xam ne école bi daara ji lañ daan njëkk a tijji door a tijji jàkka ji, boobu kàng fóore daa bari woon. Waaye bañ demee ba nga xam ne léegi dañuy jiital jàkka yi bàyyi daara yi, boobu la xam-xam néew. Nga dugg ci jàkka ñu ne waa ji imam la, ma ngay xuloo. Ñu ne waa ji imam la, ma ngay defante. Ñu ne waa ji imam la, dégg naa ko fii ci Kajoor jamono yële ñu ne rey na nit te ab imam la. La ko waral mooy dañoo jiital jàkka ji ca moom te jaarul daara ja. Kon yitte ji ñu war a def ñun ñëpp am nañ yitte jamono ji tabaxi jumaa nag, dëkk bu ne jéem ngaa korkoral sas jumaa ne ca baax na nag. Waaye dëkk bu war a am jumaa na xalaat ba xam am na daara ba noppi. Ndax am nañu tabax jumaa ba noppi di abbi imam buy jiite, loolu jaaduwul. Tabax jumaa ba noppi te dëkk bi kenn mënta jiite ci waa dëkk bi, ñooñu jumaa du seen farata de. Nañ dajale lu ñu yor, ñenn ñi leb banque ñu ñëw tabax daara ci dëkk bi, wuti ku ko yor. Bu daara ji defee 7 at am ñu mu génn ñu tabax jumaa, jumaa door naa jot di ñuy dëkk jullee ci dëkk yi ñu dendal. Waaye jumaa bala moo am imam day am ba noppi nekk imam muqiim. Ci Siraaju Salik ba muy wax sarta jumaa danaan suma imaamun xaatibun muqiimu wa xutbatan, nu mu ko waxee sax fiihaa yuqiimu. Juma imaam day am ba pare mën a xutba xaatib, ku jàngul mënoo xutba di. Kon farata ji dëgg-dëgg mooy fexe bay jiital daara yi di ko tabax. Bañ demee nag ba bàyyi ko di jiital jumaa yi, moo tax jàkka yu ci bari léegi ak jumaa yi jaayante dara jaafaam, jaayante sañ-sañ ak maa fi sañ. Am man xam naa jumaa joo xam ne sax sama ki ko tabax maam la ci man, ay doomam may jiite. Waaye man bu ma ñëwee ajjuma doom yi di jiite, bu ñuy tari saar yi sama yaram yi day daw, ndax saar yi gën a gàtt hal ataaka hadiisul gaasiya mënuñu koo tari tari bu jub, waaye dañuy jiite ndax seen bàyyee tabax jumaa ji. Loo ci ma foofa la fa am mooy dañoo jiitalul daara. Kon nañuy fonk daara yi bu baax di ko jiite, def at-ta'alluma qabla kulli shay, jàngale laata avant tout, laata dara di xew. Kon fexe ba taxawal daara daal noonu la amee solo. Fi ñuy jeexale ndax temps bi daa xaw a kii, daa xaw a xat. Sant bu baax rek, sant ñëpp, sant suñu waajur wi toog, sëñ Moustapha Gaye ngay sunu maam sëñ Assane Gaye di maamam, lii moo ko indi woon fii. Sëñ maam góor mais net li ma benn bis ni ma daa xëy sëñ Assane daa xëy benn bis ànd ak i dombam ak dongaam ak seenu jur, jekki-jekki ñëw ngay ngay ñi man damaa bëgg suuf fu ma jàngalee. Boobu tuddagul ngay ngay ci caar gi, waa caar ñoo ko may suuf si. Sëñ maam góor ma ko wax, ñu ne ko fàkkal fee, mu fàkk fa toog fa. Looloo waral ngay ngay Xasan gi ngeen di dégg. Maam sëñ Assane Gaye looloo ko fi indi woon. Nekk na fi di fi jàngale alxuraan, di fi jàngale alxuraan, di fi jàngale alxuraan ba benn bis sëñ Baara Gaye Njeng, sëñ daam mi xam na ko, di doomu baayam sëñ Moustapha Gaye mi nee na ma seen ñaari baay ñoo bokk baay. Sëñ Baara Gaye jóge Njeng ji ginnaaw Pire dem fekki sëñ Touba, gis ko sëñ Touba doy ko mu jaayanteeg moom, ñibbi si Njeng ñëw fekk fii sëñ Assane ni ko man de gis naa koo xam ne ci njaarim mat na sëriñ de, te ñu faa dem bokk. Sëñ Assane Gaye moom jàppoon na ni Sénégal boobu moo fi man. Sëñ mun ko waaw, mun ko xanaa ñu jéem rek ñu xool ba xam. Ñu dem mu ànd ak moom yóbbu ko ci sëñ Touba njaarim. 3 fan la fa am, sëñ Touba yewi ko mu ñëw, boole ko seexal ko mu ñëw. Sëñ Assane Gaye ngay maami sëñ Moustapha mi nee na bi muy jógee fii di dem ci sëñ Touba xam-xam yóbbu ko fa woon ak nu ñuy jaamoo yàlla moom taxu ko woon a jóg moom, ndax boobu jàppoon na moom moo mën sëñ Touba, loolu la jàppoon. Waaye ba mu demee nee na li tax moo xam ne sëñ Touba kenn du moom, bi mu ñibbisee waatee ngay dëkk yi wër Kajoor fu ne nit dafaa ñëw di jébul si moom di ko defub sëriñ. Nee na sëñ Touba loolu la def ci moom. Sama nijaay ji fi jóge léegi sëñ kii sëñ bi mooy sëriñam. Bari nañu toog ci jataay bi, moom mooy seen sëriñ. Nee na loolu la sëñ Touba def ci moom, bi mu ñibbisee fu ne ci Kajoor nit jóge na fa ñëw ni ko aslamtu nafsi. Nee na loolu la sëñ Touba def ci moom. Kon loolu day wane rek ñoom ñi tamit ci ñi ñu war a sant lañ bokk. Ñoom sëñ Mor ñi tamit seen maam sëñ Baba Jaxate jàngale moo ko indi woon fii, jàngale ko indi woon kuul, ndax booba ceddo ga xaw na faa tar lool. Moom mu ñëw bokk ca, daanaka mën nga ni moo ko yeesal sax, daanaka mën nga ni moo ko yeesal. Loolaa topp njaboot gi ba tey ñu ne ci ñoom sëñ Xaadim ñi ak ñoom sëñ Lamin ñi, ñoom ñëpp di ci góorgóorlu. Waaye nuyu bu baax suñ mbokk waa kër sëñ Masamba Gàmmu Jóob yi, ñoom it ci ñi fi nekkoon di taxawal diine ci la ñu bokk. Maanaam fii daal barabu ñi diine ji ñor tañ ne ci Tund wi la wala tañ ci àdduna bi yëpp sax ci gàttal, waaye gannaaw ku gën a jege gën a yaay, ñoom ñoo gën a jege. Sant nañ leen ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Fu ci nekk nag ci ku fi yëngatu nekk ci diine ci teg naa fa sama tànk. Touba Jóob ak Daaru Jóob ak Ngay Ngay ak ba ca Kuul ba ca sëñ ña sant Fall, suñu Fallu Fall, dem naa fa. Fu ne rek dem naa fa wax ak ñoom, ndax mbir mi seen mbir la. Bëgguma woon ñu jekki-jekki déglu ba rajo ñu naan Cheikh Gaye ngay teg xeeru daara ca dëkk ba te yëguñu ko. Yëgu loola nag dara nekku ci. Man sëñ Mor bi dong laa mën a tegu xeeru daara te du ko yëg, mu nekk musiba ci man, ndax ab cërëma. Waaye keneen ku man doon nag yëgg day rafet rek, waaye du farata nag, daa rafet nag moom, ndax gannaaw li may def ñoom laa koy defal. Man naa ni ndax kenn ci seenu njaboot laa di ànd ak seeni njaboot, am ci ay wëlëre, ñoom sëñ maam góor ak ñoom, foo ci dem rek ña fa maase ak man jamono di samay wëlëre yoon la. Bu may def dara dem ci seeni kilifa di samay kilifa yégal leen ko, looloo ko waral. Kon sant nañ leen bu baax ci seen teewaay yi, di sant waa dëkk bi tamit, ndax fii neexul jaar. Keroog bi ma fiy jógee man ajjuma, dimanche di dem Touba, bi ma fiy jógee damaa fekk fii jaar fi ñëw. Bi ma fi ñëwee, bi ma demee kër ga ay xaaxaam moo tax ci yére yi. Ma ànd ak gone yi di leen wan fan la ñu war a baleeg yooyu. Waaye bi ma demee wax ko dem jeg saaw, jeg saaw ak bégal nag benn lañ, ni ko sama baay waxe. Man ma nee jeg saaw nee naa bégal, ma nee bégal nee naa jeg saaw, du ma ci nekk di xàjjale, ndax benn la. Même ñun génération yi ñi nekk ndaw benn groupe la ñu am. Bu ñu nee bégal ñun ñëpp a ciy bokk. Bu waa jeg saaw xewlee gis fa waa bégal, bu waa benn dëkk la daal ca suñu maam ba tey. Loolu laa ci jublu. Ma dem fa wax ko sama baay Ba Sall mais ak As Diop, dem wax sama imam Youssou Ndiaye mii ni ko damaa bëggoon kat barab ba ñu yeesal ko. Ñoom ñëpp dañ ni ma danañ ko def. Man ma gontu dimanche dem Touba. Àllarba lañ fi woote ñoom. Àllarba ci ngoon la ma kenn ci waa dëkk bi envoyé message, Moussa Binta bi di sama xarit lool, yónnee ma ni ma nii kat lañ def barab bi. Kon ñoom ñu ñaanal leen Yàlla sunu borom fay leen. Yàlla sunu borom nag miñ ko defal moom gis na ko te dina ko fay, ndax alxuraan lañ ko defal, te alxuraan moom mi ngi noonu mën na boppam. Sëñ Tuubaa wax na ni lim am lépp ci la ko amee. Wa izzi wa rifati wa kunuusi wa bihi artajin qiyaadal xaruni man bihi rama rawda saabin adidin qaadahu taan lahu an muruni wa huwa faxri wa urwati wa jalisi bi ahadisi zil masail makini. Alxuraan lépp kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra min al karbi bihi zala gammi hina amsaktu hudan sa ahdi bi nasuat. Lépp daanaka alxuraan ak ko may. Waaye da caa waxoon benn bayit bu am solo, bëgg naa ñun ñëpp ñu moytu ko. Wa huwal kitaabu allazi laa rayba fihi hudan li kulli man yattaqi naaran bi taati. Nee na képp koo xam ne sawara nga bëgg a mucc ne ci. Wa huwal huda wa siraatul mustaqimu lana. Lii may waajee wax laa ci soxla woon. Fa kullu man aafahu laqa shaqawaati. Nee na mooy njub ga, waaye mooy yoon wu jub wa. Njub ak yoon wu jub bokkul. Njub mooy alxuraan jëmmi téere bi. Yoon wu jub nag mooy foo xam ne ku fa jaar jub. Man ngaa gis njub te yow sa yoon newu ci, man ngaa gis yoon wu jub teggi ko. Waaye nee na alxuraan ku ci jaar jub. Nee na fa kullu man aafahu, képp koo xam ne da ngaa sib alxuraan mu jaar nii nga ne man nee laa jaar, sama yoon nekku ci, buñ koy defar dugguma ca, waxuma ca, lijjantiwuma la koy defar. Nee na laqa shaqawaati, da nga dajeeg texee di. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bu ko defee ñu yemale kàddu yi foofu, sant ñëpp daal, sant suñu waajur Baye Saliou Gaye mii toog, ndax lépp moom la. Moom ni may bu may firi léeg-léeg bayit bi ci nax ju waa ji danaan borom xam-xam yi nu muy waxee, muy wax ci borom xam waaye uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi wa in kaan li fil walidi bir wal lutfi ni fa haza murabbi ruux wa ruuxu jawharun wa haza murabbi jism wa huwa lahu sadaf. Bu ko waxee bu ma koy firil gaa yi dama naan leen lii nag waxi waa ji la, du waxi Sëñ Tuubaa. Waa ji danaan sama sëriñ laa jiital ci sama waajur. Loolu nag waxi waa ji la, du waxi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa du wax lu alxuraan waxul, te alxuraan waxul loolu. Alxuraan moom gannaaw Yàlla yonente bàyyi la ci teg bàyyi. Loolu mooy alxuraan, mooy njàngale yonent alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu ma waxee ni ma waaw waa ji nee na sëriñ bi daa defar saw yaram, daa defar sag ruux, te sa baay saw yaram lay def. Ma ne ko waaw, waaye sëriñ bi bi muy defar sag ruux dañ ko jox ndigal moom, dañ ko jox ndigal di. Sëñ Mor Jaxate bu am na sañ-sañ, am na cër ci Yàlla lool, waaye ab sañ-sañam àggul ci jóge njaareem ñëw bégal ni Saliou Gaye jox ma sa doom ji ma jàngal ko par force. Déedéet, Saliou Gaye moo naan ko dama laa bëgg a jox sama doom ji. Kon ëllëg lu mu ca mën a def def na, waaye lépp lépp ci Saliou lay tàmbalee nag. Moo tax ñu koy sant. Man bokkuma ci yi xew nii di jël sa baay di ko gën a lekk ay yeneen bàyyi jàmbur. Man nekkuma ci yooyu. Déedéet, man nekkuma loolu moom. Wooye di dëgg la te wooye di baaxul. Waaw, maanaam bokkuma ak ñi nga xam ne ci jamono jii dañuy jël seen baay di ko gën a lekk bàyyi jàmbur. Loolu wooye di la. Koo fi gis mu jël baayam gënale ko, jël bàyyi jàmbur gënale ko baayam, na xool doomi ka muy gënaleeg baayam. Bu gisee baayam mën na ko bañ a nuyu sax, waaye bu gisee baay yow ki nga gënaleeg baayam moom te du sa baay, ca suuf lay wàcc. Loolu wooye di dëgg la. Xew na léegi nag, Xew na léegi de. Topp koo xam ni sëñ bi bàyyi sa baay fële. Te sëñ Tuubaa boo masaana ñëw bëgg a jaayante moom danaa la lu sa baay wax ci li nga bëgg. Boo ne ko nanguwul du wax ak yow, danaa la demal ba mu d'accord. Demal ba mu d'accord la lay wax. Léegi nag ñi koy def sax ci sëñ Tuubaa lañ koy layale. Moo tax la ma sëñ Maxtaar Njaga Fay wax bërki démb, baa ngi ànd sëñ Abdou Ndam mi, mu naan ma bari na kuy leeral sëñ Tuubaa xamu ca dara. Loolu doo ngay wax ji. Kon sant nañ bu baax, sant Oustaz Hassan, sant représentant maire bi, sant chef de village As Dieng, sant waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku déggul sa tur daal xamal ni yéene waale woon nañ la. Bu ko defee dañ doon wàcce kaamil. Waaw, Oustaz Assane mi, waaw, moom sama doom la, sama xarit la, sama xarit la. Waaye mbir mi fi mu ne nii li ma ci daj la ci daj. Bari na ñoo xam ne jël nañ seen ñaq def ko ci moom, moo wax ak ñoom. Man yëguma sax, damay doog ba jàgg benn waay woo ma ni ma yow yaay Cheikh Gueye Bégal, man ko waaw, mun ma xaaral ma am lu ma la yónnee, te man xawma ko sax. Kon moom mii da cee jàpp, waaye mbirum boppam la nag, mbirum boppam la. Daara ji daara at taqwa la tudd, comme na daara Cees ja tudd, benn tur wi la. Ñaan nañ Yàlla def ci fukki daara ak ñaar bala ñoo am 50 at. Buñ ma amee 50 at nag, buñ tegee 50 at ak benn, buñ dee sax baax na. Waaye lii moom mooy suñu yéene ci àdduna. Daara ji kenn moomu ko, Cheikh Gueye Bégal kenn moomu ko. Fi mu ne nii bu àggee ak jàmm, tur wi boo ñëwee doo ci fekk dara. Daara at taqwa lañ ci bind, signé ko, jeex na. Bu ma Yàlla mayee ay doom ñu màgg topp mbedd yi taxawaalu jànguñu, pël ba ca Fuuta wala Bambara ba ca Mali ñëw ci daara ji jàng ba nopp, moom lañ koy dénk, moo ko yor continuer. Kon daara at taqwa la tudd. Lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Ñu ngi ciy woo ñëpp, gannaaw bañ ci doyloo Yàlla sunu borom képp nag, waaye ñu def yëfi nit nag woo ci ñëpp. Kenn ku ne daal loo am def ca, ni sëñ Mor mii def, kenn ku ne nga def ko, defe fa nga ma ne. Ndax yaafus du def lu néew, mooy bañ a def. Waaye waaj def 3 millions, yow nga am fukki dërëm indi, yaafus da ngaa defe na nga ma ne. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ñaan sëñ bi, ñaan ñu tàmbali ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm, ba dajawaat fii di ko inauguré balaa yàgg.